Apatride.
Non, mais du yàpp du jën. Le nouveau Sénégalais, muy góor di jigéen, du yàpp du jën. Da ngay xool, du yàpp du jën. Te léegi nag kooku, il faut pour nga mu modeler ko et dafay nekk problème.
Oui, yow yaa ngi wax problème sociétal, mais pour Ousmane Sonko, problème économique la ñu am. Et que moo yàgg a njatt suñu réew mi, te défi bi gën a mag mooy fexe ba relever ko.
Waaw, léegi Sénégal dafa nekk crise économique.
Fi ñu toll nii.
Ah, un pays qui fait 12 % de croissance, nga ne ko problème économique amu fi.
12 % de croissance, docteur.
Waaw, loolu la ñu wax de, ce sont les prévisions.
Pour man da nga ne loolu la ñu yëg de.
Waaw, non, moom la. Non, attends, xam nga léegi loolu ci beneen domaine la.
Ah.
Croissance ñun yëg ko beneen affaire la, mais li ma wax, prévision yi laay wax. Sénégal dañ ne on va faire vers une croissance. Kon dëkk buy def croissance, dëkk buy fay say fonctionnaires, dëkk buy fay sa dette, dëkk boo xam ne ñi ngi bay, kon kay amul crise économique, amul ci dëkk bi.
Insécurité alimentaire fi la tale fa gën a ne, pauvreté bi également.
Waaw, mais loolu tam beneen affaire la.
Pouvoir d'achat bi.
Waaw, loolu tam beneen affaire la.
Indice de développement.
Waaw, yooyu yëpp tam beneen. Non, xam nga léegi ba léegi waxoo fi crise économique, yaa ngi wax ay agrégat. Suñu agrégat yi mën nañ bañ a baax, mais y a pas de crise économique dans ce pays. Kan moo fi mën a toog ne Sénégal dafa am crise? Sénégal amul crise économique. Il faut que léegi nag lenn am na fi. Une gestion bu baaxul des finances publiques.
Ah.
Loolu ñëpp d'accord nañ ci que les finances publiques n'ont pas été bien gérées, mais ça ne veut pas dire une crise économique.
Oui, mais ñàkk am finance publique yu baax moo ñu jural ba fii ñu toll nii, ba keroog tribunal di ko dëggal selon li autorité di wax. Presque plus de 4000 milliards yu ne may xamuñu fan la jaar.
Waaw, loolu tam erreur.
Loolu noonu lañ koy
Loolu tam erreur la. Loolu tam bu ko kenn wax newul may de.
Anam.
Waaw, léegi nag loolu tam il faut nit ñi mu leer. 4000 milliards yoo xam ne dañ ko déclaré wul assemblée la. Dafa am nuance bu mag, mooy ne que dugaluñu ko ci budget bi, wax ne que assemblée bi 4000 milliards bi yokku na ci. Et pour ngeen comprendre que mu simple, yëfu sénégalais la. Sénégalais moo mel noonu sax ci boppam. Da ngay ñëw, soxna si am xewam, ne 300 000 laa war def ci xew mi, ba ñu tag ñu ne 300 000, waxtaan ak jëkkër ba ne 300 000, mu dem ci suuf, dem lebi ca natt ba 50 000 wala 100 000 bu mu ci yokk, dem leb fële, dem leb fële, lépp wax ko jëkkëram. Xew bi ñëw, ñu ne xew bi riche na, soxna si def na lépp ci xew bi. Mu pare, jëkkër dina ko: mais yow du 300 000 nga waxoon, ah, def ko ci 500 000, 200 000 yi foo ko jug, foo ko jëlee? Mu ne: ah, kii laa leb kii, kii laa leb lii, kii laa leb lii, kii laa leb lii. Loolu moo ñu dal.
Sauf que lii.
Réew la, du xew.
La wax, waaw, loolu dama.
Te liñ lay natt dafay méngoo li nga xam ni moom nga soxla.
Waaw, mais Waaw, léegi nag Waaw, léegi loolu Waaw.
Boo jéggaanee lu ëpp loolee, nëbb ko.
Waaw.
Fan nga koy dugal ak boo ko dugalee ban njeexital la am
Waaw, léegi loolu tam jàngaat la.
Ayca.
Xam nga léegi loolu tam natt bi. Natt bi ñun ñoo définir ne nii lañ ñuy nattalee. Mooy dafa am ñetti façon dette: la dette directe, la dette de garantie et la dette reprise. Ñun ñoo wax ni que dette de garantie mooy société yi nga xam ne état bi moo leen moom, bu ñu jëlee bor, état bi da koy boole ci dette bi. Dette boobu nag lañ dugalul ci bor bi. Boo demoon France duñ ko dugal. Choix bu état yi di def la. Te comme ni ma ko waxee woon rek, président Macky Sall dafa ñëw ne lii laa defaree dëkk bi. Ousmane Sonko ne ko non, li nga wax ne nga defar dëkk bi du loolu, ëpp na loolu. Da nga waxoon ni déficitu 4 % nga def, alors que déficitu 12 % nga def. Da nga waxoon ni sa dette bi 76 % la, sa dette baa ngi ci 99,7 %.
Est-ce que waxu Ousmane kese la?
Ah non, je veux dire en tant que premier ministre laa jël quoi. En tant que premier ministre. Et lu am la. Loolu moom ku ci werante vraiment da ngay bëgg wax lu la neex quoi.
Bien sûr.
Xam nga am na yoo xam ne moom vraiment di ci werante léegi vraiment da ngay yóbbu débat bi foo xam ne waru fa egg. Loolu nag la FMI wax ne misreporting la.
Transmission de données inexactes ou incomplètes au FMI, volontaire ou involontaire, article 9 section 5, article 8 section 5 du FMI. Waa léegi loolu mooy, xam nga lan, gouvernement Sénégal, yéen seen rapport bi ngeen di def, ah, bindu leen ci ni jëloon ngeen ay loan, mooy ay bor. Wax doo ko sax. Hidden loan bi bind na ko ci rapport bi, ba bindul dette hidden loan bi, FMI bind na ko ci rapport bi. Nekk jëloon ngeen ay bor yu yoo xam ne waxu leen ko woon. Léegi misreporting bi mooy, xam nga lan, mooy bor bi, mooy bor bi lañ rapporté wul ci rapport bi. Loo tax rapport bi dafa incomplet wala mu inexact. Léegi nag xam nga mooy problème bi, ndax ñoo ko tey wala teyuñu ko.
Pour yow?
Ah wax dëgg Yàlla nag, damay bàyyi ba enquête wax, parce que léegi nag.
Mooy finalité bi. Ñu am
Waaw, ñu xam kan ndax ñoo ko tey wala teyuñu ko. Mais jël nañu 4000 milliards bor, dugal ko ci dëkk bi te waxuñu ko.
Mais est-ce que si dëkk bi lañ ko dugal aussi?
Waaw, parce que am tax ci dëkk bi lañ ko dugal. Petrosen daf ci jël. APIX, presque tous les projets yi nga xam ne des sociétés étatiques, seen dette bi ñu budget bi. Te dañ ko ci waroon dugal. Te bon, ku wax dëgg rek, man Yàlla rek tax may wax. Sans par parloo. C'est une affaire boo xam ne dafa courant ci société yi. Sociétés yi dañ seen rapport duñ ko def chaque fois, dañuy du lépp lañ ciy dugal. Gaa du loo xam ne la dëkk yëpp a koy def ci àdduna. Ousmane nag dafa ñëw ak Diomaye jub jubal jubbanti.
Justement, est-ce que nekkul ne ñàkk déclaré boobu noonu moo ñu yóbbu ci situation bi ñu nekk?
Ñàkk déclaré, au contraire, pour man économiste, je me dis que bunt la. Bu xam man bunt laa ci gis, mooy war ne que le taux d'endettement bi ñu imposé baaxul.
70.
70 baaxul, dem nañ ba 100 te kenn yëgu ko. Ah, bunt la de. Te plus bor bi di gën a bëri, plus xaalis di gën a dugg, plus ngay gën a defar.
Mais lan lañ defar?
Waaw, léegi loolu man mënuma ci juger, parce que c'est à Macky Sall de dire où il l'a mis. Mais xam nga lu gars yi découvrir que mu leer ci bopp nit ñëpp, parce que man Yàlla rek tax may wax, du ma wax lu leen lu Yàlla. Ce sont des sociétés étatiques qu'ils devaient rapporter, ils ne l'ont pas rapporté.
Et la responsabilité de l'État central dans tout ça?
C'est la responsabilité de l'État central. Léegi nag dafa am benn affaire bu sew sew bu ci nekk, te il faut ñu nit ñi xam sew sew bu ci nekk.
Mooy lan?
Ña fa nekkoon ñoo fi nekk ba léegi.
Ña newoon fan?
Ah, mais kan moo doon dem FMI? Kenn moo ci génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais ña doon dem ñooy dem ba léegi de.
Loo bëgg wax, ministre de l'économie da daan dem?
Ah.
Cheikh Diba da daan dem?
Waaw, Al Amin Lo da doon dem, ñoo ñuy dem ba léegi de.
Même délégation bu mujj bi sax ñoom laa
Waaw, ñoo doon dem. Léegi kenn moo lan mooy changé? Abdourahmane Sarr moo remplacé grand petite sœur Ouli Sarr moo doon dem.
Kon jàpp nga ne Cheikh Diba, Al Amin Lo war nañoo mën ni ay leeral ci mbir mi?
Ñoom kay ñoom xam nañ la fa xew. Ah, sëñ bi, dañu waxante dëgg rek moo neex Yàlla.
Déet, dëgg ji kay lañ xamul lan nga bëgg a wax fi mu ne nii.
Li mu wax kay leer na. Ah. Y a des problèmes de gestion des finances publiques. Et ñëpp xam nañ ko.
Mais FMI bu ñuy wax hidden debt, mooy dette cachée.
Waaw. Waaw.
Di saluer courage bi régime bi am. Bu ñuy saluer le courage du régime actuel, c'est parce que ku manqué de courage du génne une dette cachée.
Évidemment, loolu kay kenn werantew ko. Looloo tax man la jub jubal jubante lañ nekk.
Lu ñuy jubanti kay mooy lu jubul.
Weddi ma loolu man kay dàq, loolu tax man la déggoo war naa ko naa Ousmane, il a eu le courage de le dire.
Waaw, mais ñi ko feeñal, ndax mën naa génn ci département wu Abdourahmane Sarr ak département wu Cheikh Diba?
Kan ab
Ñi feeñal loolu mën naa génn ci ñaari.
Waaw, mais boo leen dégloo, Abdourahmane Sarr moo njëkk a wax ci mars misreporting.
Waaw.
Moo ko njëkk a wax. Kon mooy ni que ñoom, xam nga wax ji mooy buñ ko wax loo xam ne amul. Li am am na moom, làq bi moom am na. Lu tax ñu làq nag ñoo xam, mais.
D'accord.
Loolu moom il faut ñëpp leer ni que làq bi am na. Et directrice bi wax na làq bi am na.
Wax na làkk bi am na te aussi saluer na courage.
Gouvernement bi, loolu kay kenn werante loolu te doo tax ma ne xam tax mu choisir ko, mu saluer ko.
Oui.
Parce que pour la première fois au monde benn pays taxaw def ko. Loolu tax mu saluer ko, parce que loolu Ousmane fit bi mu am moom rek comme ci àdduna, moom rek comme ci àdduna, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que loolu moom vraiment moom wax dëgg Yàlla am na fit de. Il a le courage de dire ce qui se passe dans ce pays et les pays ne le font pas. Donc moom mi ngi ci jub jubal jubanteem.
D'accord, ñu dellu si waat ci bonne nouvelle bi.
Bien sûr.
Wàññi carburant.
Xam naa lu luy neex mamis torop sax.
Ñu bàyyi monsieur.
Boo déggee démb PM daal di koy annoncé.
Waaw, c'est une très très bonne nouvelle. Avant ma ciy ñëw, j'aimerais juste réagir sur